Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di bëgg ci yéen seen liggéey, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bi lu mu am solo am solo yéen a koy tasaare bu ñëpp mën cee jot. Liñ ci mën a jàngate mooy sëñ Muntaxa ni mu toll, am ngërëmal ñëpp, am ngërëmal Sëñ Tuubaa, bu jógee ngir taxawal lii day mel ni ab soññe la, soññe bu rëy boo xam ne ñun ñëpp war nañ ko cee am. Ku jóg jéem a xool yow sa bopp ak sa njaboot, tàmbale ci sa bopp, tàmbale sa njaboot, fexe njaboot goo am nga fexe mu jàng, fexe mu jàng alxuraan, fexe mu jàng xam-xam ngir texe gi sëñ bi bëgg ci ñun mu am ko. Beneen bi mooy sëñ Muntaxa, wax dëgg Yàlla moom ci boppam, wax dëgg Yàlla soññe na ak moom fi mu jaar, soññe na soññe bu rëy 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 boo xam ne ni mu ko waxee rek, mbir mu ne la ko sos moo koy sàmm, moo koy dolli, te yoonu murit xam-xama ko sos. Kon nag buñ bëggee mu yokku war nañu wutiwaat xam-xam. Beneen ba itam nee na woon, nee na bokk na ci leçon yi ñu ci mën a jàngate, nee na daanaka ñun dañoo yemoon rek ci barkeelu, maanaam di xéewloo barkeb sëñ bi, waaye dañoo war a nag weesu loolu, bëgg lu yomb gi. Kenn ku ne jóg jéem a xool nan ngay def ba barke bii nga xam ne ki ko liggéey kenn la, nga fexe yow itam noo def ba sàmm ko ba nga xam ne ñeneen dañ ci mën a jot. Waaw, man de taxawaay biñ ci am moom ñi ngi ci woon, ndax kenn ñun dañ doon jàngale, waaye rek dañuy fas yéene ñun commencé feddli suñu laxasaay di jàngale, waaye fas yéene itam jéem a sosi daara rek ak suñu njabootu bopp moom ñu fas yéene ñoom bañ jàng. Njaboot gi nga xam ne dañu koo jox ñu cay jéem a góorgóorlu itam, dañ fa fas yéene luñ man buñ doon def benn dañ def fukk, wala luñ man daal ci kàttan des na ko def ngir ñooñu mën a am xam-xam ba li sëñ bi bëgg ci ñoom fii ak ay at ñu am ko niñ ko bëgg. Parce que ñun ñëpp nag maa ngi ko ci waxtaan. Waaw, xam nga moom sëñ Mourtala, sëñ Mamor moom daa ñëw rek fekk sëñ Mourtala fi mu yemoon mu daal di teg foofu jëm kaw. Sëñ Mamor ma nga ca, te it ñun ña nga cay liggéey, alhamdulilahi rabbil alamin. Moom daanaka li ñuy liggéey lépp sëñ Tuubaa lañ koy liggéeyal, bu ëllëgee dana day gëndaloo, ndax tey jii ñay nekk ca programme ba di ci liggéey, bu daara jooju tàmbalee waa Azhar duñ ca génn. Waaw, ndax fii ñu nekk ak feneen ak feneen ak ñu baree bari ci Azhar la ñuy jóge, wax dëgg Yàlla. Te loolu liggéey sëñ Mourtala la, sëñ Mamour ñëw di ko yokk ba fi mu toll nii taxawal université boo xam ne vraiment tàmbali nañu jàng ay lu mat ay téeméer ña nga fa di jàng fi mu toll nii. Kon loolu ab liggéey la boo xam ne gàttanu la sëñ Muntaxa ci lim bëggoon, te sëñ Muntaxa ñu ngi fàttaliku moo tegoon xeeru université boobu moo ak sëñ Alaaji Baara. Kon loolu bu sëñ Mamor tey ci ayuk sëñ Muntaxa su université bi àggee bañ cay jàng, loolu tawfeex ju rëy rëy la joo xam ne Yàlla defal na ko barke sëñ Tuubaa.